فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برداه القائمين.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak, di leen baalu ak ci bis bu tedd bi muy bisu àjjuma. Di ñaan Yàlla sunu Boroom yokku ñu ci tawféex ak yërmande ak njéggal fu man di nekk. Di ñaan Yàlla sunu Boroom jéggal ñu njéggal goo xam ni day sax dàkk ca lépp loo xam ne ay rëq-rëq la ak njuumte yoo xam ni buur la boo xam ne ëpp nañu buur, ñu nekk jaam yoo xam ne mutuñu ko ay jaam, mu jéggal ñu ko ca bañ ñu ko ca bañ cee gestu dara. Njéggal googu ak balante ak googu nga xam ni fii woon na ci bis bi ñu génn, te mooy bisu Tabaski, ñu ci bëree bëri di ci wax baat yu mel noonu: baal ma ak, baal naa la ak, yal na nu Yàlla boole jéggal. Di ñaan ko, di wax kon jéggal googu nga xam ne ñu ngi ko doon wax na nekk loo xam ne lu dëggu la ci ñun, seen jéem caa nekk ca jéem caa sax. Waaye dana xaw a doy waar lool lu mel noonu jàll, ñu bëree bëri nga defante ko ak ñoom, teguñu ci ay bis, am leneen lu jaar ci seen diggante ba ku ne téye boppam, ku nekk jàpp boppam ci moroomam. Kon mel na ni wax la joo xam ni ci aw làmmiñ rek la jóge woon, waaye nekkutoon lu nekk dëggu ci ñun. Ca Sëriñ Sam day wax ni wax nag su fekkee ci aw làmmiñ rek la jóge, ci ay nopp rek lay jaar jàll. Waaye wax nag su fekkee ni ki koy wax ci ab xolum la ko tibbee, su boobaa des na ko mën a dégg, des na ko mën a jàpp. Kon nan fas yéene nekk ñoo xam ni lépp loo xam ni lu ñuy wax ak lu ñuy jëf day fekk mu nekk loo xam ne lu ñu gëm la, mu nekk loo xam ne lu dëggu la ci ñun. Waaye ñu bañ ko wax rek par aada, comme rek baaxoo ko wax rek di ko waxee noonu. Kon jéggal googu nan ci nan na nekk loo xam ne daal lu ñu gëm la ca fas yéene ko doxee. Ndaxte Yàlla sunu Borom day wax ni, wala alayhi salaatu wasalaam day wax ni ëllëg yamal xiyaam bokk na ci li mën a indi nit ki ay jafe-jafe ak i bang-bang, mooy li dox diggante jullit ak mbokkum jullitam. Ndax sa diggante ak sa borom xëy na amut jafe-jafe, ndax lépp loo xam ne da nga ko def ci ne yem sa diggante ak sa borom rek, loolu mën naa yomb. Waaye loo xam ne nag sa diggante ak sa moroom la, loolu moo mën a indi nit ki ay gàllankoor, rawatina nag àq ji nga xam ni moom la ñuy wax. Ndaxte nit ki bu fekkee ni dangaa yor loo xam ni soo ko amut doo jàll, te nga ameel ko koo xam ni moom it bu ko amut du jàll, yaakaar naa pour mu bàyyi la ko du yomb. Ëllëg yomal xëyam nag mbir mi noonu la demee, maanaam boo amee li nit àq, nit kooku moom lu mu ni woon siiw am tiyaabu jum gën a yokk ci ay tiyaabam ba mën caa génn. Kon nit ki nga ameel ko àq, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon njéggal gi ñuy jéggalante daal na nekk lu dëggu ci ñun, ca mu nekk loo xam ni yemu ci sunu làmmiñ rek ñu koy wax ci aada, waaye mu nekk loo xam ni lun gëm la. Ndax ab jullit moom sañut ca wurta tamit am genn noonoo goo xam ni dana ko yoreel mbokkum jullitam. Ca mel na ni nag loolu yaatu na ci ñun lool, koo xam ni la tax du tuddanteeg moroomam wala ay dëkkandoom, daanaka loo xam ne seen diggante la, ca boo ko xooloon sax lu ñàkk solo lay doon, ñu jàppante ca ba ku nekk téye sa bopp. Ca loolu ku nekk war na ko jombale sa bopp, rawatina nag nga ni ab jullit nga. Kon baalonte àq googu nan na nekk loo xam ne dëgg lay doon ci ñun, lu dëggu kenn fas yéene caa nekk. Ca tamit ab jullit ak koo man di doon, doon ci nit ñi dañ lay jox daraja bu nekk, war ngaa am oyofu koo xam ni seen diggante rataxut, su munta wàcce boppam yow nga wàcce sa bopp fekk si ko, ca ngeen nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Ndax loolu du ak ñàkk solo, du ak doyadi, du ak woyof bopp, waaye mooy jikkoy jullit.
Dëgg-dëgg. Kon foofu lan war a nekk. Képp kuy ab jullit tamit foofu nga war a nekk. Soo fa nekkul nag, xamal ne war ngaa xoolaat sa bopp ca xam ni na ab jullit war a doxee ca alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, sun borom taamu ko noonu, sun mag ñu baax ñi jàngale na ko. Rawatina nag nga ni ab taalibe nga, rawatina nga ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba nga, kon war ngaa xoolaat sa bopp yow, ndax jikko yi gën a suufe ci ay jikko ca ngay dox, kon war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax. Ci kaw loolu rek ñu fàttalante ci lu gàtt, ndax xëy na jot gi amut, ku nekk yaa ngi ci ay yitte ak fi jamono toll, waaye teewut tamit jamono lu mu xat-xat ku nekk say soxlay bopp, comme yaa ngi ci guddi ak bëccëg. Yàlla mi nga ni moom nga gëm, su wootee war nga koo jox kon lam soxla ca soog a dellu ci sa yitte. Kon ñu fàttalante dara lu gàtt rek ci ay tere yoo xam ni maanaam Yàlla sunu borom dañu koo tere ca alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko, sun mag ñi filim fàncal ñu ko. Alayhi salaatu wasalaam am na foo xam ne mi ngi naan ñu iyaakum wa duxuula ala nisa, maa ngi leen di moytandikuloo ngeen di jaxasoo jigéen joo xam ni nekkut seeni soxna. Loolu nag suñ koy wax ci suñ jamono ji, ca nekk jamono joo xam ni daanaka maanaam ki nekk sa soxna ak ku nekkul sa soxna sax daanaka ñoo yem nooy jëflanteeg ñoom ci zahir ni ñu koy gisee. Loolu nag yàqute la goo xam ni sunu yàqute la, war nañ caa bàyyi xel bu baax a baax. Ndax alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen moytu di jaxasoog soxna yoo xam ni nekkuñu seeni soxna. Am benn saxaaba boo xam ne dane ko alxamu nag, afara ayta alxamwa, waaw bu fekkee ni kooku soxna soosu nag sa soxna mag la wala sa soxna rakk, ndax su boobaa man ngeen jaxasoo wala ngeen di nekk wala sax seen yaram di jonjante. Waaye alayhi salaatu wasalaam dane ko alxamu almawt, mu ne ko loolu nga wax sax moo gën a yées lépp. Maanaam da nga gis koo xam ni xëy na kër gam nekk am na fa ñoo xam ne ay soxna yu magam lan wala rakkam, waaye daanaka nañuy jëflanteeg sorewut ak na seen borom kër di jëflanteeg ñoom ci wàllum jaxasoo gi ci aju. Loolu nag sunu yàqute la ak dem ba lu baax nga xam ni daanaka dafa raar lool, ñu dem ba lu bon daanaka moo fees, ba lu bon sax akuk yàqute day mel ni booy xool day nekk dëgg, fekk ni lépp rek sunu yàqute la. Waaye dañoo wax ni maanaam képp koo xam ne nekkul sa soxna waroo di seq ak moom yenn jataay yi wala sax ngay seq ak moom yeneen. Kon loolu war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo xam nag comme ni ñu koy waxee, comme kii sama soxna su mag la wala sama soxna su rakk la, moo sama soxna ñoo yem. Nga xam ni kon loolu xëy na suñuy wax la noonu, waaye xëy na bu doon yem de xëy na cër ba mu lay war a jox wala yu mel noonu. Waaye nag xëy na am na ci yoo xam ni ak lu ngeen dëkk-dëkk ak lu ngeen jige-jige tamit am na foo xam ne fa la lislaam yamloo, ku nekk war faa yem. Donte nag dem nan ba yu mel noonu moom defatuñ ko muy dara, waaye alayhi salaatu wasalaam noonu lañu ko aaye. Am na foo xam ne sax day wax ne laa yaxlu wanna ahadukum bimraatin ila ma azima aram, kenn ci yéen koo xam ne ab jullit la cay góorgóorlu ci diineem, bu mu wéet ak genn jigéen ca ludut jigéen googa maanaam dafa ànd ak maanaam magam wala rakkam boo fekkee jataay ba. Maanaam bala ngaa wéet ak jigéen joo xam ne yow mii mën nga koo takk, na fekk ñu ni magam nekk fa wala rakkam wala baayam moo wala yaayam. Yooyu nag yépp mel na ni sunu yàqute tax na ni yépp bàyyiwuñ ci xel. Am na foo xam ne dani laa yaxlu wanna rajulun bimraatin fa inna shaytaana salisuhuma, képp koo xam ni wéet nga ak jigéen joo xam ne takkoo ko, xamal ni yéen ñaar saytaane moo leen ñetteel. Saytaane nag ku ne xam na ni ab yàqkat la, ca foo xam ni ñaar ñooñu wéet nañ fa mu ñetteel leen, su boobaa bàkkaar ak lu bon rek moo fay nekk. Ca lii nag néewaane ci sun jamono ji daanaka koo xam ni mucc nga ci, rawatina sax ñin gën a maanaam joxe ab cër jàpp ne ñoo gën a baax ñi nga xam ne fu ñu leen seen sax xëy na summil leen wala toroxlu seen kanam, xëy na sax boo moytuwut ñoo gën a mucc di ca loola. Waaye nag sun borom xëy na sutura la rek, ndax bari na koo xam ne xëy na sant wan koy xoolee ak daraja jan koy jox, Yàlla xam na ni la muy def su fekkoon ni Yàlla muri na ko, boo moytuwut moom day wëlbati ko di toppe, waaye kenn du ko toppe. Waaye comme sun borom tamit noonu la bari sutura, Yàlla na Yàlla gën a sàng ci sutura soosu, ndax bari na koo xam ni la nga koy màggalee ak fa nga ko teg ci ak mbaax ak la nga yaakaar moo nekk ci moom, rawatina ñun ñii di wax, Yàlla xam na ni la mu nekk guddeeg bëccëg su fekkoon xamoon nga ko da nga naan déedéet. Waaye nag Yàlla na nu Yàlla gën a dolli sutural soosu. Ca tamit sun borom day wax ni daal maanaam kenn koo xam ni maanaam nekk nga jullit boo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci sa diine, na nga fexe ba lii na nga ko moytu bu baax a baax.
Ba tey am na foo xam ne alayhi salaatu wasalaam ba tey mi ngi wax ni maanaam nim araamee góor ñi di nuru nuru lu jigéen ak nim araamee jigéen ñi di nuru nuru lu góor, moo xam nag ci seenu sol la wala ci seenu doxin. Loolu tamit daanaka dem nañ ci jamono ak ci sunu yàqute ba ñuy wax ni maanaam léegi sax nga nekk góor ba ñëpp xam ne góor nga, ngay nuru nuru lu jigéen ci sa lépp, daanaka mooy tax nit ñi jox la cër, nit ñi xam la, nga am alal ju du jeex. Ñooñu nga xam dañ leen di wooyee ñoo xam ne dañuy nekk ay góor jigéen wala ñu nekk ñu tuddee ay lesbiennes, mooy ñoo xam ni ay jigéen lañ ba ñëpp xam ne ay jigéen lañ, waaye ñuy nuru nuru lu góor ci seeni doxalin ak ci seeni waxin. Ca dem nañ ba ci sunu yàqute, ñooñu tey cër bi ñu leen di jox ak ni ñu leen xamee fu ñu mën a taxaw ci fan nekk ñu daat leen di xam, jox leen respect. Ca loolu lépp li ko waral mooy sunu yàqute la, waaye jikko la yoo xam ni jikko yu bon la. Waaye nag dañoo toll jamono joo xam ni soo bëggee amub cër da ngay def loo xam ni ku ko defoon ci jamono yu njëkk kenn du la nawloo, yow loolu nga jikki-jikki def ngir nit ñi mën laa jox cër, ndax ñun sunu yàqute foofu la toll. Waaye loolu war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax, xam ni ab jullit wurta doxe noonu. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ni Yàlla rëbb na ñi nga xam ne al mutashabihina min ar-rijaali bi nisaa'i wala waaye wal mutashabihaati min an-nisaa'i bir rijaali. Kon nañ ci gën a bàyyi xel ca xam ni alayhi salaatu wasalaam yooyu yëpp ay jikko la yu bon yoo xam ni aaye nañu ko, ca mel na ni ci sunu doxalin bëri na ci lool. Ba tey am na foo xam ne alayhi salaatu wasalaam dafa ni am na ñaari xeet yoo xam ni am na ñaari façon ñoo xam ne ñoom da ci waa sawara lan bokk ci gisaguma leen. Nga xam ne alayhi salaatu wasalaam bi muy wax fekk na sax maanaam lii muy wax amugut, waaye alayhi salaatu wasalaam comme sunu borom moo ko yónni xamal ko lu mu xamulut kenn, fekk na moo ni am na ñaari xeet yoo xam ne de ñi ngi bokk ci waa sawara ci teguguma leen bët. Ñaari xeet yooyu nag jullit bu nekk war nga caa natt sa bopp ndax ca nga bokk wala bokkoo ci. Su fekkee ne ca nga bokk nag nga fas yéene daw ca jéem caa génn, fexe ba jéem a bokk ci waa àjjana. Su fekkee ne tamit xam nga ñaari xeet yooyu alayhi salaatu wasalaam di wax, nga jéem a moytu bu baax a baax ba dara loo xam dana la yóbbu nga bokk ca ñaari xeet yooyu alayhi salaatu wasalaam ni ëllëg ca waa sawara lan bokk ci gisuma leen, nga moytu ko. Ndax mbokk yi, am néeg dong boo ci duggee mu tàng, wala jàkk ji rek ñuy jullee su xaw bu xawee tàng tuuti, loo ne woon si xutba bi gaaw jeex ban julli ba ñëpp génn dem ndax tàngaay wi. Rawatina nag sawara soo xam ne nag moom aw tàngaayam kenn xamul nu mu mel. Kon képp koo xam ni da nga koy ñeme ñemelu, xëy na ñàkk xam la, waaye damay wax ni naaj wi rek ku la ca bëggoon a taxawloo ca defoo fa dara, amu fi benn soxla, soo muy da nga naan ko xanaa da ngaa dof. Rawatina nag sawara woo xam ni maanaam na mu mel ci aw tàngaay ak ci yéeme, maanaam kenn mënu la ko misaal. Kon nag bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne am na ñaari façon nit ñoo xam ni ñi ngi bokk ci waa sawara ca gisuguma leen, xëy na ñooñu ca mujjug jamono lay ñëw ëllëg. Kooku jullit bu nekk war ngaa xam ñooñu ñooy ñan ba nga mën a moytu ñooñu. Waaye alayhi salaatu wasalaam nee na am na sinfaani min ahli naari lam arahuma xawmun maahum siyaatun ka asnaabil baqari yadribuna biha naas. Noonu la ko toppee ba wax ji jeex, mu tecce wa nisaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun mailaatun ruusuhunna ka asnimatil buxti al mailaat la yadxuluna janna wala yajidna rihaha. Mu ne am na ñoo xam ne dana ñëw ëllëg di bokk ci xeetu lislaam, waaye xëy na bokk ga sax waxu bokk la rek, waaye comme nee na ci waa sawar lan bokk ëllëg, kon ñoom seenu bokk daanaka taxut ñuy wax ak bokk dëgg-dëgg. Mu ne ñenn ña mooy ñi nga xam ni dañoo yor doole jiite seenu askan, di leen tooñ, di leen def nu mu leen neexee. Nee na ñoo ñu de ëllëg danañ ñëw, waaye ci waa sawar lan bokk. Loolu nag dana nuroog lool tey sunu njiit yi nga xam ne ñoo ñu jiite, nga xam ne seen population manqué wu leen dara, oto ya gën a cher moom la ñuy war, château wala kër ya gën a cher di ay millions yu bëri, wala sax ñuy jënd kër yoo xam ne milliards la ci yeneen réew ñu am ko, ca barki démb ñu xam ne yoruñu dara, ca lépp ñu ngi koy tibbee ci alalu askan wi, di ko tibbee ci ndoddul askan woowu nga xam ne am na ci ñoo xam ne xiif moo leen di rey, am na ci ñoo xam ne amuñu ndox, am na ci ñoo xam ne amuñu courant, ñu wëlbatiku di dawal ay oto yoo xam ne ay millions yu bëree bëri lay jar. Am na ci ñoo xam ne ay oto yi dañuy dawal ay oto yoo xam ne 100 millions lay jar, wala 200 millions, wala ay millions yu bëree bëri, ci ki koy dawal xam nga ni ëllëg barki démb yoru fi woon dara, tey nga gis ko ci nga xam ne lii lépp mi ngi ko tibbee ci àllu askan wi, wëlbatiku di jiite am réewam wala gox ba mu nekk nu mu ko neexee. Loolu nuroo naag alayhi salaatu was du ma ni moom la, waaye nuroo naag lool li alayhi salaatu wasalaam wax ni ëllëg dina am ñoo xam ne dañoo yor doole not seenu askan di leen def nu leen neex. Nee na ñii kat gisaguma leen, waaye ëllëg ci waa sawara la ñuy bokk. Loolu nag kon njiit lu nekk wala kilifa kër gu nekk wala ku mën di doon war ngaa xool doxalin woowu ca nga bàyyi ci xel bu baax a baax, Ndax dañu woon ñooñu maanaam ay tooñkat la yoo xam ne lu leen neex la ñuy def seenu askan. Loolu nag nuroo naag njiiti réew yi xew léegi lool, rawatina réewi Afrique yi. Ba tey waneen xeet wa ci des mu ni wa nisaa'un kaasiyaatun, ak ni jigéen ñoo xam ni kat maanaam suñ borom da leen jox xéewal gépp, waaye nag duñ sant. Am na ñu waxee noonu, waaye am na ñu ni mooy jigéen ñoo xam ni dañuy sol ay yére ba pare daal di rafle, maanaam dañuy jël ab yére jënde ko lu cher, waaye yére ba bu taxawoon fële moo ko giri ñooyam. Ab giri mooy maanaam soo jàkkaarloo woon ak moom, maanaam la ci biir lépp da nga koy gis. Maanaam yére yu cher cher la ñuy sol, waaye yére ya day yaraax ba pare wëlbatiku dañ koy ñaw ñaw yoo xam ni day xat ba sax dox bu baax duñ ko mën. Loolu tamit nuroo naag li xew ci suñ jamono lool, du ma ni moom la, waaye nuroo nan lool lool lool. Ba tey alayhi salaatu wasalaam nee na ñii kat sama askan lan bokk, waaye ëllëg seen demeure ca mooy seenu saxuwaay ëllëg mooy sawara. Kon suñ mbokk jigéen ñi loolu it war nañ caa gën a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye teg na ca ni ru'usuhunna ka asnimatil buxti, jigéen ñoo ñu may wax nga xam ni seen boppee boo xoolee day mel ni liñ tuddee ab jëgëj, maanaam boo xoolee aw nag am na luy ne ca wetu bopp ba yëkkatiku, nga xam ne boo koy takk sukk bi ci côté boobu nga koy takk, am na ñoo xam ne sax ci bopp bi lañ koy takk. Wala boo fekkee ni giléem la, loolu nekk ca kaw ñu koy wax ab bos, loolu maanaam nee na seen boppee noonu lay mel. Li mu bëgg a wax daal kon ci nin ko mën a déggee ci sun jamono jii, nuroo naag lii jigéen ñi xewal, muy mees moo xam da nga koy jël jal ko sa bopp, wala greffage, wala cheveux naturel, wala lu mu mën di doon ak noo ko mën di tuddee, lu dul karaw rek soo ko ca tegee kon mel na ni dugg na foofu. Loolu nag du ni moom la alayhi salaatu wasalaam wax, waaye maanaam dañuy wax ni kon ba mu koy wax ak lii ñuy dund ci sun jamono jii daanaka mën na ni benn la. Kon tamit mbokk yi, rawatina jigéen ñi, loolu war nañ cee bàyyi xel. Waaye nag ba tey bu ñu waxee jigéen ñi, boroom kër yi ci lan bokk, ndax boroom kër yi nga xam ne seen soxna yooyu luñ soxla seenub xaalis la ñuy ñaq dem ak liggéey ni mu mettee, bala nga koo xam nga nekk ci àll bi di liggéey ak dajale ni mu mettee, rawatina ci sun jamono ji ak soxla yi ni mu bëree, yaakaar naa boroom kër bu nekk war ngaa tal kon di jël sa soxna di ko jël di ko jox loolu mu koy jënd mu koy teg ci ab boppam, ba pare nga naan tere naa ko ba sonn mënuma ci dara. Loolu ëllëg du la ca génne, ndax tere naa ko ba sonn mënuma ci dara, loolu dalay neex rek, ndax am na yeneen yoo xam ne sa intérêt bopp la, ca tey ji boo ko teree su lànkee nga am noo doxalee moom ba dana ko bàyyi. Kon loolu maanaam du loo xam ne mën nañ caa sukkandiku, waaye jigéen ñi koy def ëllëg ci kanamu sun borom dañuy ñaan Yàlla nañ ca génne, Yàlla yërëm leen, waaye ku fi faatu ci noonu ëllëg mën nga caa am jafe-jafe. Waaye yow mi nga xam ne yaay borom kër gi nga xam ne tamit yaa koy jox loolu nga xam ni maanaam alayhi salaatu wasalaam nee na ñi koy def ëllëg bokkuñ ci sama xeet, waa ci sama maanaam ëllëg seen dëkkuwaay mooy sawara. Yow mi nga xam ne yaay borom kër gi di ko jox xaalis bi muy jëndee loolu, loolu tamit bul jàpp ni ëllëg mën nga caa mucc. Kon mbokk yi, nañ leen gën a bàyyi xel ca taxaw ci santaane sun borom bi, ñu nekk ca sun kemtulaay kàttan, waaye li Yàlla di tere ñu jëm koo bàyyi, ndax dañuy wax ne li Yàlla digle nekk ca sa kemtulaay kàttan, waaye lépp loo xam ne Yàlla dan la bàyyil moom la la ca war nga mooy nga bàyyi ca bañ koo def. Lépp loo xam ne sax da nga ko caa def mu nekk njuumte, nga jéggulu ko sunu borom ca fas yéene ca bañ caa delluwaat. Kon mbokk yi, nañ leen fas yéene nekk ay jullit yoo xam ni loolu xamutoon ci suñ diine, bis bu demee ba xam ko nan fa taxaw jéem koo arrêté ca jéem a yem foofa, ca xam ne liñ ci defoon comme ak ñàkk xam la, ca lépp loo xam nit ki da ko def ca ñàkk xam suñu borom mën na koo jéggal, waaye lépp loo xam ne dañ koo defoon mu nekk ak ñàkk xam ñu jéggalu ko Yàlla ca fas yéene bañ caa continuer. Waaye dara gënta doy waar, dara gënta nekk ab jullit boo xam ne bu nasax nga, dara gënta nekk jullit boo xam ne mën na laa wooy am yambar wala koo xam ne góorgóorlu ci diineem, nga xam ne lii sun boroom da koy aaye, maanaam bëgg lu neex nit tax nga nekk ci. Ndax tamit am na jigéen ñoo xam ne xëy na loolu neexu leen, waaye tey bu ñu waxee ñu ni man kat xeesal wala mees bëgguma ko, waaye sama borom kër moo ko bëgg. Te loolu ku tedd ki mu Cheikhul Khadim dane woon laa taata lil maxluqi fi masiyatil xaaliq, jaaduwut ci benn mbindeef koo xam ne ab jullit nga, ngay topp sa mbokkum jullit ak kooku lu mu doon ci yow ci loo xam ni Yàlla sunu borom daf ko araamal. Kon kum man di doon, sa waajur la, sa sëriñ la, ak cër bu man di am ci yow, lépp loo xam ne da nga ko cee topp fekk lu neexul Yàlla la, soo koy def yaa ngi ci ak mooy. Ca loolu mel na ni sakkan na lool, bari na ci ñun, muy feebar yoo xam ne tamit war nañoo góorgóorlu ca jéem koo faj. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex ca tamit lépp loo xam ni sun diine dañu ko aaye, sun borom gën ñoo kàttanal, gën ñoo defal ndimbal ba Yàlla musal ñu ci loolu. Lu ñu am Yàlla na am Yàlla, lu ñu ñàkk Yàlla na ñàkk, Yàlla na am sun borom. Jaamu Yàlla gën a jafe ci ji jamono, Yàlla na ci Yàlla saxal, mooy Yàlla gën a yomb ci ji jamono, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimina, amin.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين